Asalaamaaleykum. Tey nag dañoo bëggoon a ñëw ci benn point boo xam ne ci wàllu aj la jëm. Mu nekk point boo xam ne maanaam misaal la ci ni nga xamee ne nit ñi seeni jëf noonu la wuutee ak li Yàlla jàngale. Te li koy waral mooy sukkandiku ci yeneeni wax wala ci yeneeni téere lu dul téereb Yàlla. Alors que diine ji diine Yàlla la su dee islaam, waxuma nag njàngaleem ahlu sunna wal jamaa, ndax Yàlla moo digle aj, du waa ahlu sunna wal jamaa ñoo digle aj, du waa ahlu shia ñoo digle aj. Yàlla moo digle aj. Bi mu diglee ajit moo wax nañ ca war a doxee. Mu am loo xam ne ci li nga xam ne moom la Yàlla wax ne noonu lañ ca war a doxee, mu bari ci loo xam ne dolli nañ ko ci, am ca loo xam ne daa nekk mënees naa wax ne génnee nañ ko ca. Te yooyu yëpp nekk loo xam ne luy màbbal ay jëf la. Te at gi su ngeen xoolee nit ñi da ngay gis ay millions lañ ciy def ngir dem aji, ak coona ba nga xam ne moom lañ fay daj. Te lii ñuy wax nii, comme niñ ko daan waxee, loo xam ne la dañ leen koy bàyyiloo xel ngir ngeen bañ di màbbal seeni jëf. Te li koy jur rek mooy jël yeneen i wax teg ko ci wetu waxu Yàlla, wala sax teg ko ci kaw waxu Yàlla, nga xam ne waxu Yàlla ji daanaka dañ koy jël tegee ko nële, ba noppi nag di topp wax yooyu nag di ko jëfe, jàpp ne léegi nag su boobaa suñ borom da leen ciy fay. Nga xam ne dañuy wan ginnaaw li Yàlla wax, topp yeneen i wax, ba noppi nag di yaakaar ak pay ci ñoom la ñuy def. Te damay faral di wax ne yonent bi su ngeen demee ci Alquran surat 25 aya 30, Yàlla moo ñuy xamal ne bis penc yonent bi benn jàmbat la fay def. Li mu wax ne waxaala rasulu ya rabbi inna xawmi yattaxadu hadha alqur'ana mahjura. Yonent bi lam fay jàmbat day wax ne yow borom bi, samaw nit kat gàddaay nañ alquran ji. Nga xam ne gàddaay gi ñu gàddaay alquran mooy tax ba la ñuy jëf lépp day mujj di màbb, ndax bañ ko gàddaayee dafa am yeneen i wax yoo xam ne ca lañ jëm topp ko. Wax yooyu nag lépp lu ngeen jëf ba jàpp ne lu baax la, moom tey su boobaa day màbb ca saasa, ndax wax yooyu day taxaw taxawaayu bokkaale ci kàddug Yàlla ca boppam. Te Yàlla yonent bi la waxoon ne ko wala xadd uxiya ilayka wa ila alladina min xablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko ci dëgg-dëgg wax yu nañ mu jëm ci yow ak ci ñi nga xam ne ñoo la jiitu ne soo ma bokkaalee danañu màbbal say jëf, te it da nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàqule. Yàlla wax nit ñi ne leen maa kaana lil mushrikina an yaamuru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat amaluhum wa fi nnaari hum xaalidun. Yàlla di wax ne warut ci bokkaalekat yi ñuy dundal jàkkay Yàlla yi, ndax ñoom dañoo seede ci seen bopp ak weddi. Suñ borom mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo màbb seeni jëf, te suñ borom mu ne ñooñu safara la ñuy sax. Kon ngeen gis maanaam jëmmi dendale geneenu kàddu gu mën a doon ci kàddu Yàlla ci diine li mu doonee danger. Te xam ne yonent bi moom ci lu leer te wóor ku dem ci alxuraan gis ko, la ko waroon moo doon jottali kàddug Yàlla googa. Yeneen kàddu yañ koy askanale dara boolewu ko moom, ndax nee naa wax yooyu su ñëwoon ñun ñoo ko koy présenté. Moom la mu xamoon mooy lii la Yàlla digle, loolu lay def. Te Yàlla lim ko wax ci alquran moom ak ñamu àndaloon mooy fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatgaw innahu bima taamaluuna basir wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu nnaaru wa ma lakum min dunillahi min awliyaa thumma la tunsaruun. Jubalal kem ni ñu la ko digalee, yow ak ñu tuub ànd ak yow, te bu leen ëppal, ndax Yàlla kat kuy gis li ngeen di jëf la. Yàlla ne ko bu leen jeng jëm ci ñii tooñ, kon di ngeen laal safara.
Te su boobaa it du ngeen am keneen ku dut Yàlla koo xam ne dana mën a doon ab wéeruwaay ci yéen, waxuma la ak ñu leen di dimbale. Mu nekk loo xam ne lu leer la, lu kenn ku ci ne mën a vérifier. Mu nekk ci surat 11 aya 112 ak aya 113. Nga xam ne yonent bi du moom ni mu ko neexee la daan jëfe, du moom ni mu ko yëgee la daan jëfe, du moom ni mu ko gisee la daan jëfe, waaye ni ko borom bi digalee képp la daan jëfe. Yàlla ne ko nag suñu jengee jëm ci way tooñ ya, way tooñ yi mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañuy jéggi fi leen Yàlla yemloo. Li Yàlla di wax na wa man yataadda xuduudallahi fa ulaika humu zalimun. Ñi nga xam ne Yàlla da leen di wax, day wax li muy wax ba noppi, ñoom ñu jéggi loola dem jëfi leneen, ñooñu ñooy tooñkat yi, te su boobaa fal dañuy jëm safara. Te lii kat ab dànkaafu la bu Yàlla dànkaafoo woon yonent bi ak ñamu àndaloon. Ci mbiru aj nag am ci benn point rek boo xam ne yaa ci xam Yàlla dogal na mbiru aj wax naa ci vidéo 39 fan yi rek, am na ay vidéo yuñ ci dugal yoo xam ne moo ngi ciy wax, ndax lu ci lu mën a xew lu Yàlla jàngale la ci biir alquran ci ay barab yu wuute, moo xam ci suratu Baqara, ci suratu hajji, ba ci sax suratu fathi mi surat 48. Yooyu yëpp soo fa demee di nga am loo ca fekk loo xam ne Yàlla moo ca jàngale ci loolu, ba ci sax tamit suratu maida loo xam ne it ku fa dem di nga fekk loo xam ne Yàlla moo ngi koy jàngale mu aju ci aj googu. Point bii nag benn point la boo xam ne dañ koy bàyyiloo xel nit ñi ngir ñu dem bàyyi ko xel, rawatina ñi nga xam ne jot nañoo dem Màkk, mën nañ koo gis, ñi nga xam ne ñooy yóbbu nit ñi Màkk, lu ñuy wax ay commission yeeg, ñi ngeen di wax ay ustaaz ak ñi ngeen di wax ay waaraatekat ak ñi ngeen di wax xawma ay sëriñ wala xeet yooyu ngeen di wax, ñooñu nga xam ne comme ñoom ci njàngaleem ahlu sunna wal jamaa ci lañ mës a nekk depuis toujours, ndax loolu lañ leen indiloon, loolu rek lañ gëmoon, loolu la ñuy topp. Te jëf ya ñuy jëf, jëf la yoo xam ne wuute naak li nga xam ne moom la borom bi digle, waaye lu ëpp ci nit ñi duñ ko sax bàyyi xel. Ma jox leen exemple bi may wax mooy nit ñi suñ demee aji, dafa am loo xam ne dañ koo war a wut ci aj ga, mooy li ñuy wax hëdd yu. Hëdd yu maam nag du xar comme ni ko nit ñi di waxee, ndax Yàlla dane famastaysara minal hëdd yi. Ku dem ci surat 2 aya 196, Yàlla wax ne wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara minal hëdd yi. Mu teg ci ne nag léegi wala taxliqu ru'usakum xatta yablugal hëddiyu maxillahu. Xam nga léegi nit ñi suñ demee aj, maanaam dañuy watu ci misaal si hëdd yu ba yeggee barabam, loolu la Yàlla wax. Ça veut dire que lañ war a rendi ñoom ca aj ga, su yeggee barabam ca lañ war a watu. Loolu nag ki ko amul moom day woor 3 fan ca aj ga, su ñibbee fa mu dëkk mu woor 7 fan. Nga xam ne sax li ñuy wax nii tabaski en réalité foofu lañ ko jële de. Nga xam ne ka aji noonu nga xam ne moom moo war a rendi hëdd yu booba foofa, te hëdd yu ba dafa am barab, te barab ba Yàllaa ko wax ci biir alquran, wax ne summa maxilluha ilal baytil atiq, nga xam ne ñoo ngi ko war a reyee foofa ca Kaaba ga, te feeg yeggul ca barabam yow waroo watu. Hëdd yu booba nga xam ne foofu lañ ko war a reyee, moom la gaa yi génnee ci ginnaaw gi ca aj ga, tasaare ko ci àdduna bi, nit ñi di ko def, tuddee ko maanaam tuddee ko tabaski, ñii di ci taqal naan Ibrahima ak ñii naan ay suratu Kawsar rek nangam nangam di wax yooyu, alors que en réalité fii lañ jëlee pratique boobu. Mais loolu ku dem ci vidéo 39 di nga ko ca fekk, am na yeneen vidéo yu def tamit ñoo ngi ciy wax. Am na ci loo xam ne sax enregistré nañ ko, xam naa après incha allah moom it dina génn ci fan yi, moom it ci loolu lay wax. Léegi su fekkee ne nit ki su ajee dafa war a watu wala mu gàttal kawaram, comme ni ko Yàlla di waxee insha allahu aminina muhalliqiina ru'usakum wa muxassirin. Léegi nag Yàlla mu ne bu leen wat seeni bopp lu dul ne hëdd yu ba dafa yegg barabam. Ñu dem ba toll ci jamono joo xam ne hëdd yu booba nit dana dem aji ba ñibbisi bëtam du ko gis, ab ticket lañ koy daggloo, alors que hëdd yu booba yow may dem di ko fa yóbbu ba di ko rendi ca barabam, Yàlla dafa am lum la ca wax, te loolu it defu leen ko, ndax loo gisul munoo caa lekk di. Yàlla dana fa kulu minha wa at'imul ba'isal faqira, wax ne fa kulu minha wa at'imul xaania wal mu'tarra. Nga xam ne lii Yàlla moo ko wax ci biir alquran. Nga xam ne yow ma nga xam ne dangaa am hëdd yu Hëdd yu booba da nga caa war a lekk ba noppi leyal ci ñi nga xam ne dañoo dem te amuñu. Ndax ki nga xam ne amul, Yàlla sax da koy préserver loo dignité am, ne ko yow na nga woor 3 fan ci aj ga, soo ñibbee fa nga dëkk nga woor 7 fan. Mu ne loolu ngir ñi nga xam ne dëkkuñ ci li nga xam ne moo wër kaaba gi, ndax ñoom su boobaa suñ paree rek ñoom loolu dañ koy mën a def. Léegi nag xëdd yu booba yoo xam nga xam ne Yàlla day wax ne bu leen wat seeni bopp lu dul ne xëdd yu ba yeggul barabam. Yow nga dem gisoo xëdd yu, ñu jënd loolu ab ticket. Xëdd yu booba Yàlla dalaa wax ne da nga caa war a lekk lele ca, te yow gisoo ko yow sa bopp. Te moo ne kat Yàlla mi nga xam ne moo digle acc wax na walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Nga xam ne Yàlla ñun dañ koo yorel aj googa. Yàlla mooma nii la waxee ci aj. Nit ñi soppi li Yàlla wax, nit ñi di jël ay millions di ko ci def, te ñoom la ñuy def kat daa warook li Yàlla wax. Te léegi ña leen fay yóbbu xëy na bàyyiwuñ ci xel wala xamuñu ko, duñ leen ko wax. Ngeen di dem yàq seen alal, daj fa ay coono, te li ngeen di def du bokk ak li Yàlla wax. Te da ngeen di wax ne da ngeen di aji ngir Yàlla. Ngay aji ngir Yàlla, di ajee nu wuuteeg ñi la ko Yàlla digale, di ajee nu wuuteeg ñi la ko Yàlla def loowee, ba noppi nag nga ne da nga cay yaakaar payub Yàlla. Te li jur ngeen koy defee noonu mooy wan ginnaaw gi ngeen wan ginnaaw njàngaleem Yàlla di ab téeréem, topp yeneen i wax yoo xam ne ay nit ñoo ko waxal seen bopp, te nit ñooñu moomun diine ji, santaane wuñ aj. Lu jiitu ñuy juddu fekk na diine ji mat. Ndax lii matul ñu bàyyi ci xel. Ndax ñi nga xam ne ñoo leen di jiital ci mbir yi, ndax ñoom jotul ñu dem bàyyiwaat xel njàngalem Yàlla? Ndax kenn ëpp leen responsabilité. Ndax yooyu nga xam ne ñoom nga xam ne jamono booy dañ koy wax, dañuy wane li Yàlla wax ci ay mbir yu bari te wuute, mais da ngeen di gis dañ naan tekk mel ni ñu ko déggut. Nit ñi ñooy dégg dem di leen laaj, ñu naan kooku bu leen ko déglu nangam, alors que ñun li ñuy wax ay preuve la am. Ñoom lañ leen di gëmloo, àdduna du yàgg ba kenn ci ñoom toog indi ci preuve. Te wax naa ko maintes fois, lu tax yii duñ ko def ay débat public wax ci mu leer? Xelaatuñ ko, parce que leer na leen ne kenn ci ñoom du indi benn preuve boo xam ne ci njàngalem Yàlla la jógee di saxal ñoom la ñuy def. Léegi nag ñuy sànq alalu nit ñi, di sànq coonoy nit ñi, te nit ñoom li ñu xam mooy lii lañ fekk ci suñuy baay ak lii lañ fekk suñuy baay ak suñuy maam, alors que Yàlla toppaloowu leen li ñu fekk seeni baay ak seeni maam. Lim leen toppaloo mooy li mu wàccee mu jëm ci ñoom. Mu nekk ay mbir yoo xam ne kenn ku ci ne war nga toog xelaataat, bàyyiwaat xel responsabilité bi nga am sa kanamu borom. Ndax sóor nit ñi niñ lay gisee, niñ lay xoolee, wala weccet yi ngay am, bam jaral la di yàq sa digganteeg sa borom, bam jaral la nit ñi nga xam ne da nga leen di réeral it, réeral googu nga leen di réeral ëllëg da nga cay am yow responsabilité. Nga xam ne yéen seenub yéen da ngeen koy gàddu ba mu mat sëkk, ba noppi gàddu ci yenn ñi nga xam ne da ngeen leen a réeral ci lu dul xam-xam. Mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Xam ne diine du mbiru parparloo, diine du mbiru aada, diine mbiru Yàlla la. Nit ki yow la sa diggante ak sa borom, bu la daraay àdduna jaral ngay dox ci yooya, même soo xamutoon, soo demee ba xam, dëggalal Yàlla. Li Yàlla di wax ne wallazi jaa bis sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Gaa yi nga xam ne maanaam ki nga xam ne moo dikkee ci dëgg gi ak ña ko dëggal, ñooñu ñooy ñiy bàyyi xel Yàlla. Xanaa yéen fasu leen yéen a bokk ci ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel Yàlla, ñi nga xam ne dëgg su dikkee ñoom dañuy bokk ca ña koy dëggal. Ndax ku koy dëggal dëggalaloo ko doomu aadama, ku koy dëggal du man mii nga koy dëggalal, déedéet, ku koy dëggal Yàlla nga koy dëggalal. Te loolu ku dëggu képp ko mën nag. Te Yàlla lu mu wax ci yowmal xiyaam, yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum, nga xam ne maanaam bis penc mooy bis bi nga xam ne way dëgguña danañu jëriñu ci seenu dëggu.
Mu nekk loo xam ne lu leer la. Kon nag li am solo mooy lii nañ ko bàyyi xel. Lan moo tax Yàlla wax ne bu leen wat seeni bopp lu dul ne hëdd yu ba dafa yegg barabam, te yéen du ngeen gis sax hëdd yu, te hëdd yu boobu Yàlla wax na leen da ngeen caa war a lekk lele ci, te ba tey du ngeen gis sax hëdd yu, te teewul da ngeen di watu. Ay ticket lañ leen di jëndloo. Xam nga subaa nit mën naa wax non, mais est-ce que loolu dana fa mën a nekk? Aj Yàlla dana ci ay weer la war a am. Durée bi Yàlla wax na ci la aj war a am, suñ ko ca defoon du am jafe-jafe. Mu ngi nekk ci surat 2 ay 197. Def nañ ci sax ay vidéo yoo xam ne day ñëw di wax ci weer yooya. Kon lii mu nekk lu mat a bàyyi xel, nekk lu mat a xam. Nit ñi ñu ngi sànq seeni coono, di sànq seeni alal, di sànq seeni jëf, te li ko jur mooy jëmmi bokkaale Yàlla gi nga xam ne moom la ñuy bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla ci ay waxam, bokkaale Yàlla ci aw yoonam. Ndax yàgg nañ koo wax, même ñi nga xam ne dañoo xaaj seen diine def ko ay xaaj, Yàlla day wax ne ay bokkaalekat lañ. Koo ci gis mu ngi naan man fii laa bokk, kee naan man fee laa bokk, kee naan man fee laa bokk. Seen bokk-bokk yooyu képp day loolu day tax ngeen dooni bokkaalekat. Li Yàlla wax ne muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqimu salaata wala takunu min al mushrikin, lu ca Yàlla teg min alladina farraxu diinahum wa kaanu shiyaan kullu hizbin bima ladayhim farixuun. Yàlla di wax ne tuub leen dellu ci moom Yàlla, tey bàyyi xel Yàlla, tey taxawal julli, te bu leen bokk ci bokkaalekat yi. Bi muy leeral bokkaalekat yi, lu mu wax dane mooy ñi nga xam ne dañoo xaaj seen diine def ko ay xaaj, xaaj bu ci ne di ndamoo la mu yor. Te fii soo fi ñëwee loo fiy dégg, kii naan man salafi laa, kii naan man sunnit laa, kii naan man chiite laa, kii naan man suufi laa, kii naan man tarixa sàngam laa bokk, kii naan man tarixa sàngam laa bokk. Alors que diine ñi ci nekk diine islam la tudd, ñi ciy nekk ay muslim képp lañ war a tudd, amul beneen tur. Te njàngalem Yàlla mooy jàngale islam. Lii mu nekk lu leer loo xam ne lu Yàlla jàngale la, lu nit ku ne war a mën a xam, waaye dañ koy wan ginnaaw. Te Yàlla bu leen fàtte ne yonent bi bi mu fiy nekk, bokkaalekat yooyu Yàlla dale na tere woon sa jege kaaba ga. Li Yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu innama al mushrikuuna najasun fala yaqrabu al masjid al haram baada aamihim haza. Te ba fi yonent bi di nekk ci la Yàlla tere woon bokkaalekat yooyu sax ñu jege kaaba gi. Kon da ngeen di gis ne li Yàlla wax ne bokkaalekat yi ñoom dañuy màbb seeni jëf, da ngay gis ne kon mbir mi ni muy leeree, daanaka luñ jëf rek dugal nañ ci ay bokkaale yoo xam ne ca saasa day màbb seeni jëf. Kon lii nag ñu ngi sàkku nit ñi bàyyi ko xel, xelaat ci, dem xooli aaya yi, surat 2 aaya 196. Aaya yëpp incha allah dinañ dugal référence yi, kenn ku ci ne yow yaay dem vérifier ko sa bopp. Xam ne waru leen a watu lu dul na hëdd yu ba dafa yegg barabam, te yéen gisu leen hëdd yu. Hëdd yu booba da ngeen caa war a lekk lele ca, te yéen ba tey gisu leen hëdd yu, te teewul kat yéen a ngi watu. Te Yàlla moom nii la jàngalee aj, te yéen defu leen loola. Amul benn explication nag, nit mënu laa génneel benn explication, amul. Kon nag li ci am solo mooy képp koo xam ne dem na, suñ ko présenté wul hëdd yu, te hëdd yu bi Yàlla dafa wax lu jàppandi ci yow. Nit ki am na koo xam ne am na alal, mën naa jëndub gëléem, am na koo xam ne mën naa jëndub nag, am na koo xam ne mën naa jëndub xar, am na koo xam ne mën naa jëndub bëy. Yàlla dana lu jàppandi ci yéen ci hëdd yu. Su ngeen présenté wul hëdd yu booba nag, mooy kon da ngeen a taxaw taxawaayu ku ko amul, ndax ticket boobu munu koo remplacer. Yàlla dafa wax ne maam hëdd yu bi da nga ciy lekk lele ci, soo ko amul da ngay woor 3 fan ci aj ga, soo ñibbee fa nga dëkk nga woor 7 fan. Te yéen amul lenn luñ teg seen loxo ci hëdd yu booba. Kon ticket yooyu nga xam ne moom ngeen di jënd, ticket yooyu moom ngeen di bañ a jënd te woor 3 fan, su ngeen ñibbee fa ngeen dëkk ngeen woor 7 fan. Loolu mooy li nga xam ne mooy njàngaleem Yàlla. Sëgëm amuleen, da ngeen di woor 3 fan, su ngeen ñibbee fa ngeen dëkk ngeen woor 7 fan. Waaye dem ñu leen di jox ay ticket, te ticket yooyu amul fenn fu ko Yàlla jàngale. Yàlla hëdd yu la wax ngeen lekk ca lele ca, te jàppandiwut ci yéen. Kon kat lii Yàlla wax, su ngeen amul ngeen woor 3 fan, su ngeen ñibbee fa ngeen dëkk ngeen woor 7 fan, mu nekk 10 fan yu mat sëkk. Loolu moo war a doon doxalin ba. Kon nag mbir maa ngi nii, nekk loo xam lu mat a bàyyi xel la. Macha allah, ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum.